Gën laa ñor ci sëriñ bi da dul farata ci kenn. Sa bopp gën laa ñor ci sëriñ bi dadul farata ci kenn koo xam ne wax nga ni sa ndimbal yaakaaroo ko ci kenn ku dul sëriñ bi. Da ci am lool nag faaw ñu bàyyi ci xel. Bu ñu jàpp ni sëriñ wala yii xew tey bari na ci réew mi ba am xel war koo mottali. Garabu kaani bi daan saf kaani ba tey jii moom la ñuy jëfandikoo te cafkaam suppikuwut. Yeneeni kaani yuy ñàkk a saf mbaa ñuy jël tur ba di leen doyadil dañoo bàyyi koo feneen, waaye bàyyi ko wuñ ca seen maam dañ xamoon. La fi daan am te baax tey tawféex di ndimbal ba léegi ma nga ca lam nekkoon. Luñ fi gis ba di ko yab jàpp ni warees na koo yabe ñëpp nag, nañ xam ne lu ñu sof rekk la, waaye du lu wér. Te ku jàpp ni la daan def ba tey loola amatul, defal la ñooña daan def defoon rek. Dañoo jàpp ni ab sëriñ amatul, wala ñu jàpp ni lañ defaloon mag ña mënatu la ne, waa léegi nañ fexee def li mag ñi defoon rek. Xam nga dafa am loo xam ni damaa jàpp ni du xel. Yow boo jógee yaa ngi wax ni sëriñ bi nangam ak i nangam, waaye yow taalibe bi ana la nga war a nekk ndax yaa ngi ci, ndax bu matoon ndax xel ñaar yooyu wala waxin woowu mbaa doxin woowu dana am ci yow. Kon nañ góorgóorluwaat ci suñu taalibe. Sëriñ bi na mu war a mel ngir jariñ ñu loola mooma, waaye ñun lii tax ñu jariñu moo ñu war a ñor. Nañ nafaraat suñu taalibe te muy téel ñi, bu ñu nax suñu bopp. Lii nag ngeen korkoral jàpp ni lu am solo la ba tax ngeen jàpp ni daa jomb jëm ci sëñ bi, na ngeen xam ne ak neen rekk la, ak yéefare leen ko ëppale fuuf te day faatu bàyyi ko fi. Li ëpp njariñ ci ñun mooy nañ ko rawale ci sëriñ bi ndax mooy rawukaay bi. Man nag dafa am lu ma baaxoo wax lu baree bari, mooy dama bëgg ngeen xam ne ngor la ci yéen, ngor la ci yéen taalibe yi ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ngor gi nag fi ma ko teg mooy balaa ngeen ni naam danga faa nekk, daa am lu leen sama borom defal te mënulu leen ko seen bopp. Balaa ñu leen a laaj seen alal laa wax de, balaa ñu cee laaj kenn alalam ni ko def ko ci sa borom ngir sante ko ko, dafa am lu jiitu loola ba noppi. Waaye yow bis bi nga xëyee ba bokk ci ñiy dund, ñaata nit ñoo faatu tëdd ca armeel ya? Yow jamono boobu yaa ngi am wërsëg bu ñuy wax dund, kan moo la ko jox? Ndax danga koo jënd ci sa alal? Ndax danga koo jënd ci ay pexe? Ndax danga koo jënd ci turu siiw? Wala ndax danga koo jënd ci njàng? Déedéet, coobare sunu borom la subhaanahu wa taala mu defal la ko. Waaye ñu ni la kaay liggéeyal sa borom mi la defal wërsëgu dund ca bis booba nga laaj, ngor a ngi ci yow. Te balaa dara xew wala la nga yor nga mën koo jariñoo, daa fekk ngay dund ba noppi. Ki dee moomatul dara, bokkutul ci dara. Kon kii dund Yàlla defal ko tawféexu mu bokk ci ñuy dund tey, te du fulla gu mu ëpp ña faatu, du pexe yi mu ëpp ñu faatu, Yàlla la neex mu tawféexale ko mu bokk ci ñuy dund. Xanaa kooku bu amee ngor wala bu ñuy def ci Yàlla, bu ñuy defal Yàlla dara, kenn waru ko ci amal. Kon yëf yi foofu lay bàyyi ko. Bis bi nga xëyee itam am wér, nit a ngi tëdd ci hôpital yi soxlawul lu dul wér. Yow nga xëy am wér, nekk ci jàmm, mën a def li nga bëgg. Te wér googu alal jëndu ko de, ndax docteur boo demoon sax ñàkk sa alal jëpp, yàgg ngeen a gis malade bu ñu ni joxe nan la ñu am lépp te teewu koo dee. Kon sama borom may wéral. Docteur bi day wax li mu xalaat rek, sëriñ bi wax li mu ñaan Yàlla, li ñaan Yàlla mi wéral, sama borom xëy def dogalam ca kooku mu mën a wér. Sama borom jox la wërsëgu wér, nga xëy wér, ñu ni ñoo ngi defal Yàlla dara, Yàlla moom la defal wér googu. Te wallaahi bu wér di dikkee ci yow doo soxlawul lu dul wér. Ñuy defal Yàlla dara nga ni doo ca bokk, loola ngore di mënu koo weesu. Beneen bi ci des mooy nga xëy ci marché bi rek tattal lati, nga lal di jaay, sa moroom lal di jaay, keneen lal di jaay. Yow mi xëy soqi ko, soqi koo ci ay pexe. Sama borom moo dogal ni diwa la war a soqi, bu doon Fuuta la war a jóge sax dafay xëyee ñëw jëndeeg yow. Kooku coobaree suñu borom la.
Wërsëg boobu mu dugal ci yow, ñu ni la kaay liggéey la ko Yàlla, nga lànk. Kon faaw ngeen xam ni laaj gi ñu leen di laaj dafa am lu ko laytaay ba noppi. Du bëgg lu yomb, du ñàkk a mën a faj suñuy aajo. Damaa bëgg ngeen xam benn affaire yi, benn mbir itam mooy na ngeen xam ni borom société yi yor seeni société di liggéeyloo nit ñi, di leen fay weer, ëpp ñu Yàlla fulla, gënuñu ko mën a sàmmonteeg àqi jaam ñi, ndax Yàlla moo jàngale woon loola. Ñoom société yi, bu ñuy fay nit ak a daw ay àq, ci Yàlla lañ ko jànge, ndax moo leen ko sant. Kon Yàlla du wute loolu. Kon damaa bëgg ngeen xam ni Yàlla ñi mu def ñi ay wutaat di mu jaddit di ay mu xaafis, mu yebal leen ci kaw suuf, sama borom mën na leen a yoral boppam, soxlawu ci ndimbalal kenn. Kon sëriñ si nga xam ne tegu nañ ci yoon te dëggal tey liggéeyal seen maam yu baax ya fañ bawoon seen tànk ñu teg ko fa, ñooñu soxlawuñu ndimbalal kenn, sama borom ma leen taxawul boppam. Waaye yow taalibe bi leen gis yaakaar la, yaakaar leen bëgg a jariñu ci ñoom, yow yaa soxla ndimbal bu nax sa bopp. Kon lii tax nga am ndimbal loolu, jëf ko. Sëñ Moussa Ka wax na ko: soldaar bu engagé ba xeex ca guerre ba ni roowul ak civil keroog payoor ba. Kon lii ñu engagé ci suñu diggante ak sëriñ bi, ñun lañ ñu ñoo ci soxla ndimbal, rikk nañ farlu ba lañu koy may ñu jëf ko. Sëñ Lamp junj na ko léegi, bëgg la gëm ak jëf. Waruñoo bëgg dara ci àdduna loo xam ne loola dañuy gën, dañuy mën ci bëgg gi ñu war a bëgg sëñ bi. Bëgg gu ñu war a bëgg daa war a tegu ci bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi, waaye jenn bëgg joo xam ne bëgg sëñ bee ci tegu du dëgg. Gëm gi nga xam ne wóoloo koy dëggal, jamono ju nekk sëriñ bi rekk lañ ko war a def, te muy lu wér suñu digg ak moom. Bari na lu sëñ bi ku mel ne Baye Pape tey, bari na lu muy lu ngeen koy gis mu di ko yëg di gëm ak sëñ Modou, lu ko ko may gëm, ñàkk xalaat, wóolu sëñ Modou, mu def loo ko mu def, mu dem ba ca biir gis la ko ci sëñ bi bëggaloon. Ku ci tawatoon xëy siburu doomu seeti médecin, mu ni la futtiku, da ngay futtiku. Saa nga ni ko lu tax ma war a futtiku? Ndax mos ngeen a gis malade bu ni docteur lu tax ma war a futtiku? Jëlal bii naan ko suba ak ngoon bëccëg, lu mu bari bari garab ya bu àggee da nga koy naan, ndax da ngaa bëgg wér. Kon baatum ndigal bu leen ko sëñ bi di digal, mënu leen a wax ndigal la la mu làmboo lépp. La leen mën a dimbali mooy nam leen ko digale ngeen jëfe ko ni. Bu ko defee la leen ci sëriñ bi bëggaloon ngeen mën koo am. Waaye sëriñ bi digalul kenn ci bakkanam. Li mujj dañ wax ko léegi, mën nañ cee waxtaan, muy tabaski yi. Tabaski yéen aada ji lu ngeen jàpp, kenn ku nekk jàpp ni buntu këram dafa war a yeew xar mu rëy, ay goneem yuuxu sama baay indi na xar, bu tabaskee ñu rendi, kenn ku nekk fees ak waaj. Loolu mooy tabaski. Est-ce que aada jooju moo tax ñu sos tabaski? Est-ce que sunna soosu la ñuy màggal? Nañ xoolaat loolu ba xam. Bu dee sunna soosu la ñuy màggal, ñu mën a tabaskee noonu, xam ni ku tabaskee noonu baax na. Waaye ku def noonu te defoo li nga war a def, dangaa noos, waaye tabaski woo. Te noos gi nag waxtu la neex mën nga koo def, jarul xaar ba tabaski. Bu dee noonu nga bëgg a def rikk, waay bu subaa suba suba di wutal sam xaar, fas yéene woo sa soxna ak say doom ngeen wàjji ko te fas yéene lekk, ñooyam benn wàccuwaay. Dañuy delluwaat ci tabaski mooy lan. Tabaski da ngeen di fàttaliku ni Seydina Ismaïla la ko sama borom digaloon, la sama borom dogaloon ci moom loolu diggam ak waajuram. Xool leen, dee leen nafar lu mel noonu, ndax diine bu leen dee sant dara ngeen di ko puukarewoo, sawar ci bëgg, bu agsee ngeen def ko rek, xam leen baatin ba ba noppi. Xoolal koo xam ni ngor la digaaleeg boroomam. Ci li ma leen doon wax léegi, alal lañ leen di laaj. Kii boroomam la diglanteel ni ko li ma bëgg ci yow boo ma ko defalee sama doom ji dama koy rendi ngir sante la ko. Fàttali ku leen loolu, yéen alal lañ leen di wax de, xaalis xaalis li tekkiwul dara, nga xam ne da ngeen di dund di ko joxe, xëy wutiwaat ko am ko, moom lañ leen di laaj. Seydina Ibrahima bakkanu Ismaïla lañ ko laajoon, te mooy Ibrahima Fall ñii ba tey. Seydina Ibrahima mi ñu ko laajoon mooy Seydina Ibrahima Fall ñii fi ne ba tey. Mu wax ni li ko borom li muy ñaan boroomam bu ko amee day rey Ismaïla ngir sant ko boroomam. Ngor gi ma leen doon jàngal, Ibrahima jàngale na ko, Tabaski jàngale na ko. Bi mu amee li mu bëgg da koo def. Bi mu amee li mu bëgg dafa gore, da koo def. Daa wax ak Ismaïla ni ko la ma waxoon sama borom dama koy def ci yow. Waaye jàngat leen Ismaïla ci doom ak doom ju nar a baax te war a déggal ay waajuram, nar a jariñ. Mooy ak taalibe, mooy Baay Faal.
Ismaïla bi ñu ko waxee ab Baay Faal la, Ismaïla Baay Faal la, daa daal di wax ni bàyyi nangu naa dogalub Yàlla bi war a wàcc ci man ba mu mat sëkk, dara du manqué.
إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات من أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد الخديم، رضي الله عن شيخنا إبراهيم Fall al imam akbar fi dunya wal axira. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di leen siyaar baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa yu baax yi fi teew, da ko dalee ci ñi sant Mbàkke, sëriñ Moustapha Mbàkke, sëriñ Mbàkke Madina mi fi mujjee jógee. Ñu ngi leen di siyaar ñépp, di ko rafetlu bu baax ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ñoo fi teew, di góor di jigéen di mag di ndaw. Yéen ñaanal lan bëgg ci seen maam ji di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Yàlla ma leen kàttan ba mën ko àggal nu mu leen soobee. Ndax ñoom lii ñuy defal booy boo ñu ni Cheikh Rafal lañ koy defal, booy boo ñu ni defal ñu ni sëñ Muudu Kan Siin Baay Fall lañ koy defal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo bindoonoo xam ni lépp Cheikh Rafal lépp Sëriñ Tuubaa la, lépp Sëriñ Tuubaa lépp Cheikh Rafal la. Kon ñaari njaboot yooyu buñ jaxasoo rek daanaka ni koo gis te bëgg lu baax da nga xam ni war naa am te am na. Kon bu ko defee ñi ngi sant baax ñi sant Mbàkke ñi fi teew ñëpp ci ndigalu sëriñ Aliou Badara Kane. Waaye sëriñ Badara Kane noonu lay santee sëriñ yu baax yi nga xam ni ñoo fi teew, di jël loxo bi ak nuyoo bi di ko tàmbale ci sëriñ Baye Aliou Fall ibnu Serif Assane ibnu sëriñ Aliou Fall Mbor ibnu Cheikh Ibrahima Fall te ñoom akbar. Mu tegal ko ci nuyoo bi sëriñ Aliou Badara Fall mu sëriñ Cheikh Mbor Fall mu sëriñ Aliou mu Cheikh Rafal, moom it teew na fi. Sëriñ Moustapha Fall, sëriñ Cheikh Mbacke Daali, sëriñ Ngunda Fall, ñi fi teew daal ci ñu sant Fall bëri na lool. Waaye li ma wax ni bu ñu jëlee nuyoo bi toog ko ci Baye Aliou Fall mii nga xam ne rek lii lépp moom la, ndax sëñ Bada amul lu sëriñ Assane Fall. Kon Baye Aliou mii bu fi toogee te yàgg a toog ci jataay yi mel ni ci kër si Modou Kane Sine, kon day mel ni nuyoo ba bépp rek day tegwaat ci loxoom moom. Kon Baye Aliou nuyoo baa ngi noonu, nga tasaareel ko sëñ Bada ci sa mbokk bopp yi nga xam ni yéen a bokk loo xam ne mu leen ko séddoo muy Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar baax sëñ Bada nee na mi ngi nuyu ñi mu àndal jóge Touba, ñu doon ñoo xam ne doon tàyyi mukk ci ànd ak sëñ Bada ak fu mu mën di jëm. Booy boo sax ñu ne kër si Modou Kane Sine, lépp loo xam seen yitteel rek seen yitte la. Touba gépp booy boo ma ne ñu ëpp ànd noog sëñ Bada, te yitte yi bëri na ci jamono bi, képp ko dagg yitteem doonte ñaari mbir la ànd ko ak yow, war nga koo sant war koo gërëm. Te sëñ Bada nee na yàgg ngeen koo def, bu ko neexoon mu lim leen yéen ñëpp, waaye daanaka ne bu nee waa Touba rek ñëpp xaj nañ ca biir. Sëñ Bada muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi. Sëriñ Bayloo miit bokk ci waa kër sëñ Saxit Lo yi, moom it sëñ Touba gërëm ko, mu doon ku mag ci sëriñ bi, moom it mi ngi nii fu mu tolloot mu doon jarbaat ci kër gi. Sëñ Mor Talla Seck ak mbooloo ñoo xam dañu bañ a lim di juum rek, waaye wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Bada nee na mi ngi sant sëñ Pape Seck Baye Fall ak mboolem magam yi ak mbalam ñoo xam ni ñoo fi nekk doon ay soxnaam ay mbokkam ñëpp rek di taalibe kër gi, ñii di soppe ñi bokk faneen ba pare sax kenn mënu leen ci kër si Modou Kane Sine. Kon sëñ Bada nee na sëñ Pape Seck, sëñ Bada nee na mi ngi lay sant, di sant njaboot gi, di sant dëkkandoo yi, ndax boobu ba tey yaa ngi wax seenu taxawaay ak ni nga xam ne ñu ngi koy doxee, ni ñu ubbee kër yi, ni ñu yaatale gan ñi. Wax dëgg Yàlla yaa ngi koy wax, waaye ñun ñii nga xam ñooy ay gan it xam na ni yaatal gi am na. Kon sëñ Bada neen mi ngi sant baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax ci bis bi nga xam ne bisi sant la. Mu mel ni sëñ Pape Seck yàgg du ko def, daa ko def ak sunu waajur di sëñ Modou Kane Sine Baye Fall. Kon loolee Yàlla na yàgg. Sëñ Cheikh Awa Balla Sikuru la, sëñ Talla Seck, sëñ Bara nee na fàttewu leen te mi ngi leen sant. Sëñ Mor Talla ñu ngi leen di sant ba ci jànk xasida fii jaar. Wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Awa Balla mii moom, xam nga àjjana dafa neex, te nituk àjjana buy wax lu neex faaw ñi war a dund àjjana di ko yëg. Te sëñ Cheikh Awa Balla mii day nituk àjjana, day nituk àjjana ci lu wér. Waaw, àjjana la fa nekk moo neex, moo tax bu koy nit wax ku doon nitu àjjana da nga yëg sa bopp. Ndax laa ilaha illallah ju leer nañ ñi lay wax, ndax laa ilaha illallah la maam Cheikh Fall waxoon rek moo ci am. Ndax ci njaareem mas nañ di sikkar ba yàgg, Seng yi di naaw di dal ak sàkket yi. Mag ñi def délégation ñëw ba ci maam Cheikh Ibra Fall, ñu ne ko ñun day Fall dinoo jaaxle ndax dañoo gis bi ñuy sikkar seng yi ak sàkket yëpp di naaw di dem. Cheikh Ibra Fall dënd ba yàgg ba xool ca kaw wàcce bëti ci suuf, ñu ne addoo maa wàññi baatin bi, waaye su ma ko wàññi woon bu ngeen koy tudd ñun ñëpp àndandoo di dem ngir baatub laa ilaaha illallaah. Xëjut ci nit, dañ koy wàññi ba nit ko mën koo attan rek. Mi ngi mel ni pikir boo xam ni buñ ko pikir nit mu faatu, ñu wàññi degar ji ba mu yem, ñu doog la ko pikir. Waaye laa ilaaha illallaah moo tax bu ko nit di wax ñi am leer dara faaw ñuy am lu ñuy mel. Duñ fàtte mukk suñu seen mi ak suñu àndal liggéey mi nga xam ni yàgg nañoo tëggal suñu mudu suñu Baay Faal. Ñoom fu si xaw mi nekk fa la ñu nekk ba liggéey, kenn mënu ci dara. Te am na jëmm ju wax fii lu am solo ci ñu xamut, ndax boo gisee rek ñu bëree bëri ma ne ah Baay Faal da dajaloo doon fee tëgg ko fee ci sabar rek day doon tuuma. Te fekk la ndaw sa doon siyaare ca ñes ca siyaarum ñeseen ba waxoon police ba, ndaw si daa dugg ci biir siyaar bi di buuxante góor ñi di siyaar ci rawdatu bi. Police bi ñëw ba tolloo moom ni ko waaye yow xanaa da ngaa dof, jigéen nu muy dugg ci biir góor? Ndaw si daa ne ko yow day bett nga ma de, ni ko fii de yaa fi nekk di xalaat góor ak jigéen, waaye man day xalaatuma loolu, Yàlla laa fi xalaat. Kon jataay bii ñi ngi tëgg ak a fecc, waaye suñu xol yi Yàllaa ci ne, leer a fi xew du leneen. Te am na bis mag ñi ñëw ci Serigne Touba ni ko ah ma imaam Yuuf moo imaam lay mi ci Yoff day, bu fekkee sa xarit la wala nga mën nga ci moom dara, war nga ko woo day Mbàkke bal la, ndax yow xut bu samaan nga, yaay borom jamono, moom day mbooloo moom àndal dañuy tëgg ko fecc rek. Ma imaamu lay ci Yoff ku ne dégg na ko. Bi mu ko waxee loolu sëriñ bi daan ni ana la ñuy def ci biir jëmm yonoon wax yooyu ni ko ah ñun ko dañuy dégg ci biir ñu naan laa ilaaha illallaah, waaye daal ñu ko bëri tëgg ak yeggaayu muy tamaa yëlu, arab di ko wax mënut a ñàkk ci góor Yàlla muy yeggaayu mooy tamaa yëlu. Bi mu waxee loolu sëriñ bi neen lu ñu wax ci biir ñu ne ko laa ilaaha illallaah la ñuy wax ci biir. Sëriñ Tuubaa ni leen imaamu laay moomee ci Yoff de bu ñëpp doon def ci moom sawara du am wàll, kenn du fa dem, ñëppay dem àjjana. Kon ku xamul rek xamoo, waaye li mbir la moo xam ni dañuy bañ a guddal ndax wax ji yàgg na, waaye kon doon jënd histoire yi leer nañ, xam ne xiinu Baay Faal lu yàgg ci yoonu murid la, lu fi Sëriñ Tuubaa bàyyee la, lu fi Seex Faal dëggal la ci lu wér a wér. Mën nañ ci indi yu bëree bëri bëri, waaye nag du ko jar. Waaye lam solo moo di na leen doolee santaat, doolee xamaa ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, doolee xamaa ne ay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall lan. Ab taalibe nag comme li ma la wax sànq ci biir rek, dan di sant te alxawfu wa rajaa wa sukkuru lañ wax. Maam sant mooy woo nit ñi ñu ñëw nga togg bernde jox leen, nga yëg ko ci sa xol, feeñal ko ci sa kanam. Waaye nag la ci gën a yéeme te ëpp ca baatin mën nga tudd baatu bi Yàlla ba, muy comme ni ñu ko defee ba pare. Waaye santit ci sa alal, sant ci sa njaboot, ndax sant lu yaatu la yoo xam ni danoo wax ni borom xam-xam yëpp nee na alhamdulilahi rabbil alamina, nee na xëjut ci balance, suñu borom rek ko mën a fay. Waaw, loolu la ñu wax. Ñi jàng dañ lay wax ni la alhamdulilahi rabbil alamina, danoo wax ni boo ko tegee ci balance benn balance attunu ko, kon doole sant am na doole. Laay alhamdulilahi rabbil alamina nee na xëjut ci balance, mënoo ko teg ci balance, yiwam Yàlla rek ko xam, te mooy sant alhamdulilahi rabbil alamina. Kon bu ko defee danoo war a xam ni ñun lii ñu nekk, damay faral di wax naan bu set ni ñuy réelanteel ak a def yu kenn xamut, te ak Baay Faal dëgg-dëgg kun ko laaj mën nga dugg ci biir Alxuraan karim ne nag Baay Faal mu ngi ni ci biir Alxuraanu karim. Yàlla suñu borom lan la waxoon ci Alxuraan? Yéen nit ñi kat daa leen nattu ci seen alal ak ci seeni doom. Seera Faal nag ba mu ñëwee la nga xam ne moo mën a gàllankoor doomu aadama la maam Seera Faal jël moom génne ko ci boppam. Waaw, da koo jël moom alal ak doom génne ko ci boppam. Moo tax Sëñ Musaa Ka la mu ko wax dafa leer: yaa xam sëriñ bi yaa xereñ, daaw wératu ko sëriñ bàjju bi yaa bëri njariñ, waane yàgg ngaa naxe, am ngay ngërëm ami dërëm foofu say dërëm jënd ko ngërëm loo mosam tàbbal këram Fallu Faal am nag texe, yaa njëkk a joxe sa doom. Waaw, nga xam ni sëñ Fallu Faal nga xam ne moo demee ci guerre sax, ban Seera Faal am ngay ngërëm ami dërëm, waaw, loo mosam tàbbal këram ay jundaal nga daa joxe, nga xam ne kon alal ak i doom Seera Faal moo ko jëkk a jox sëñ Tuubaa. Kon kooku kon li ma gàllankoor doomu aadama, te arab bi di wax ne almaalu saxiixu ruuxu, dana wax ni alal dafa sax ci ruux, kiy joxe alalam di ko joxe mi mel ko ci yorom di ko joxe. Te Alxuraanul karim jii muy lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, loolu la Baay Faal di dund. Bala ngaa am li ngeen gën a bëgg, da ngeen jël li ngeen gën a bëgg di ko jox ci yoon Yàlla. Baay Faal ma ngi koo fekk fi mu yor 500 000 kese, ab sëriñam laaj ko ko mu jox ko. Nit bu fekkoon jàkka de booy, nit mën naa julli ba booyal jàkka ji, te boo sa manqué dépasse boo ne ko jox ma 5000 du la ko jox, doonte yor na 500 000. Te Seera Faal ne woon na doom naafiq yëpp daw nañ ci julli ak woor, Waaye joxe naafiq mënu ko de. Bu joxe rek desee déedéet, alal dafa sax ci ruu. Waaw. Te inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi la Alxuraan wax. Dee leen seen alal ak seen doom la laaj, alal ji ak doole ji moom la laaj. Kon alal, kon Baay Faal mooy loolu. Te maam Seera Faal ne woon na addiye ji ngeen di joxe fonk leen ko, ndax addiye deen du jubbanti. Hadiyatu haadi rabbiha, addiye de képp ko koy joxe faaw da ngay amum jub rek. Ni nit ki sax bu fekkee dafa dëng du joxe addiye faaw du jub. Ndax wax nañ ci borom xam-xam yi nee naan ne ki gën a maam ab yéefar sax bu fekkee suñu borom daa dogal mu tabe, yéefar boobu suñu borom du ko lakk ca sawara, ndax tabe gam tabe rek. Kon tabe la am solo la. Kon secret joxe ba tey mooy loolu. Yoonu Baay Faal ak yoonu murid nag képp la waaye mu ndax lu gëm ak bëgg ak joxe nax na la, du leneen, du loolu rek la, mooy secret bi. Gëm, bëgg, wóolu ka la Yàlla boole nga gëm ko, te Seera Faal naan doom gëm leen te gëm. Nit ku nekk ka la Yàlla boole gëm ko te di ko liggéeyal, di ko fayal ay aajoom, la nga yor nga bokk ak moom, bu soxlaa lépp nga jox ko. Loolu rek mooy yoon, du leneen. Bu su set si Muntaxa Mbàkke mii fi Yàlla ko Yàlla yàggal ko fi, dina ko misaal. Nee na tël te denc bay denc dara moom. Suñ sëriñ su baax sii ñi ngi ni ci loolu lañ nekk. Te lu ñoo lekk, te lu ñoo naan, te lu ñoo sol dara, lu ñu am joxe ko. Sëñ Badakan mi mën nañ ko cee misaal. Koor gi jàll, kum yéewut dara dootu la yee. Taalib bi yëpp dajal nañu dajal ba pare mu ni bëgg naa lim nangam, ndax am na loo xam ne boo ko defee kenn du ko wax. Nga xam daa mujj jaayante wa yeneen jaayante boppam doole ko ci lim boobu joxe ko. Te nag lu lii am it lee am na, faaw dañ koy wax. Waaye ki nga koy jox mu ànd ak yow naxu la. Sëñ bari bu ngeen ko joxe addiyee, sëñ seede saa ngi nii, sëñ bi ngi nii toog, day ànd ak yéen mbooloo mi ña koy fekk tey ñëw Tuubaa. Te loolu maa ngi da doolee fàttaliwaat taalibe yi, koor gi fonk leen ko, koor gi fonk leen ko. Bëri taalibe yoo xam da ngeen leen gis ci yeneen te loolu leen gis ca koor ga. Ku man di doon nga sab sëriñ doonu Baay Faal, bu koor jotee nga war a bàyyi sa yitte yépp ñëw nekk moom ca ndogoy ba mat, te bàyyi nekk ci seen bopp. Nit ku lépp lu mu topp ci bakkanam loolee moo dox sa diggante ak sunu borom. Te ab sëriñ mooy kiy gindi nit du ko jëmale ci Yàlla sunu borom, di la teel lan mooy yoon wi. Kon koor gii fonkaat leen ko baax a baax, bañ cee ndax seen bopp, muy góor di jigéen di mag du ndaw. Ndax yoonu sëñ Bàmba wi, Sëriñ Tuubaa du xut Seera Faal de. Sëriñ Tuubaa du xut Seera Faal, Seera Faal du xut Sëriñ Tuubaa. Du yoonu naxante, yoonu jëf la. Waaw. Kon bu ko defee nan fonkaat bu baax a baax mbir yi. Waaw, soxna yu Tuubaa yi lañ def ki ñu bëri teg nañ seen bët. Soxna Bambi Sekk jiitu ko ak ñeneen ak ñeneen. Soxna Waré Saw, sëñ Bara moo ko wax léegi ba déggaat. Ba góor ñee dajale seen addiya, dañoo taxaw dajale seen addiya ju bëree bëri. Li ma wax sànq rek, kenn du ko tudd ci rajo, ñoom it daani lii ñoo ko barkeeloo jox ko sëñ Bara, mu doon addiya ju bëri jigéen ña. Te loolu rek mooy yoon wi. Lu baax dafa neex. Sëñ Mudu Maram Kan daa wax naan ki bon baax la bëgg, ndax nee na ki baax booy wax lu baaxam mën naa kontaan, waaye ki bon nee na boo koy wax lu bonam nee na bu sañoon nga noppi. Kon bu sañoon baax. Waaye lii lépp laabirante rek la. Kon sëñ Bara neen mi ngi sant taalibe Cees seen taxawaay, seen pasteef, di leen fàttali nag lii nga xam ne mënuñ ci, ñu ngi ciy jëm te dañ ci àgg, muy Tabaski yi. Tabaski yi ku ne la war, amul ku mu wàcc. Lu am solo ci yoon wi la. Boo demee Touba Tabaski jot nga taxaw ci buntu jumaa ja, xarit la romb, say ndaw ne doo nga koy joxe. Xar mu mat la man xam boo na ko jaay tey ji da àgg 600 000 wala 800 000, sa morom romb ko jox ko sëriñam, tëppalewu la dara, la fi ñëw gumb woo dara dalu la, yaa ngi liggéey dam li nga am. Mbir mi daal jaayante rek la. Kon am na loo xam ne nañ ci góorgóoraat. Sëñ Bara nee na nañ bàyyiwaat xel Tabaski yi, góorgóorlu ci bu baax, muy góor di jigéen, fu taal bi nekk ci àdduna na ciy bàyyi xel. Am xar yomb na, boo mënta am xar, ba mënoo xar, ba mënoo xar, njëgu xar yomb na, boo mënta am njëgu xar, xaaj ba sax baax na. Waaye loxo yi nen rek, lu ñëw nga ja bàyyi mu jàll. Ah, ba léegi bu sëñ bi bàggee bàyyi mu jàll dana métti de. Lu ñëw rek nga ni naa rek mu dem rek noonu. Ah, sëñ bi yëfi du naxante moo tax de. Barke borom Tuubaa du naxante. Waaw, sëñ Bara nee na Cees gii ñi bàyyi mu jàll bëri na. Waaw, ñi bàyyi mu jàll bëri na de. Waaw, waaw, waaw. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu waxoon rek, ñun ñi ay sàmm lañ, sàmm bu nekk ba léegi dañ ko laaj lan lañ ko dénk. Sëñ Modou Kane seen Baye Fall su muy sunu waajur day Baye Fall pire ngoog, bu doon dajale tey ji ñun ci lay la ñuy toog. Waaw, kon bu ko defee, waaw, ñu ko sëñ Bara waxee, nee na taalib yu bëri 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 fii ci kees gii womatum xar indi ko ni lii addiya la, déedéet.
Waaw, sëñ Bara mii ne sëñ Asan mii la yabal mu di loxoom, neen ci góorgóor bu baax a baax a baax, di fexem xar bu munta am xar ga am njëgg,